Am sa tabaski moo njëkk, xeet moo njëkk aj ci sariatul islamiya, ndax suñu sukkandikoo ci waxi borom xam-xam yi, xeet bi ñu ngi ko walideel yonent bi deuxième année ci gàddaay ga, te aj gi ñu ngi ko farataal ci jullit ñi neuvième année ci gàddaay ga. Kon xeet gi moo jiitu aj gi, waaye nii la ko yonent bi daan doxale, mosul wuute. Gannaaw buñ farataale aj ba bi mu fi jógee mosul wuute, wuute mosul am ci jullit ñi lu ñu xam diggante yawmu arafa ak bisu naxari bi ak bisu tabaski bi. Amul wuute ci benn jamono wala benn xarnu wala benn réew bu ñu dégg ne amoon nay wuute diggante julli gi ak yawmu naxari bi wala diggante koor gi ak xarafa gi. Xam nga boo jëlee fukki fan yi nga xam ne moom la sunu borom tudd, nga xam ne jaamu ca Yàlla moo ko ci gënal, defal ci Yàlla lépp loo doon defal Yàlla ci lu dul fukki fan yooyu, defal ko ko ci fukki fan yi moo ko gënal. Fukki fan yooyu mu ngi dalee ci première ba ba ca bisu loj ba. Loola nag lépp lu neex Yàlla mu ngi ci fukki fan yooyu, lépp lu neex Yàlla mu ngi ci fukki fan yooyu. Ba tax na koora nga ca, jullee nga ca, sikkare nga ca, saraxe nga ca, ila axiri. Waaye li ma lay tontu ci sa question bi mooy ñeet moo njëkk aj ci sariya ci diine islam, ndax ñaareel aj ci gàddaay ga la ñu jox yonent bi xeet bii de tabaski. Waaye ak juróom-ñeenteel aj ca gàddaay ga la ñu jox yonent bi, la ñu farataal ci yonent bi aj Màkka. Am na ñoo wax leneen, mais lii moo gën a siiw. Juróom-ñeenteel at ci gàddaay yonent bi ci lañ farataal aj ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye teewul lu jiitu aj nii la ko yonent bi daan defee, waaye teewul lu jiitu aj ba aj ñëwee itam wuute mosul am ci ni yonent bi daan dundee fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski ak niñ tënkee aj ca Arafa, lu ñu fekk ci borom xam-xam yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, sëñ Assane, waaw, ñaari yëf moo ci am ndax yow mu Arafa, yow comme ajewuloo yow mu Arafa du problème, koor gi sunna la, du farata. Léegi nag yow boo jàppee ne yow sàng muy yow mu Arafa nga woor ko sa yéene muy warub naafila, innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Woor gi moom comme farata sunna la, kooru sunna moom temps boo ko defee ci yéene ko Yàlla dafay baax. Mais bu doon Arafa yëpp nag, tey jii boo waroon tey wooru naafila te yéene ko Yàlla te mu sell, Yàlla da koy nangu. Wa man ya'mal mina saalihaat wa huwa mu'minun falaa kufraana li sa'yihi wa innaa lahu kaatibuun. Ah, bis boo mën a woor tey jullit, bis bu mën a doon nga woor ko le 4 avril boo ko wooroon te mu sell, nga jublu ci Yàlla, bu sellee Yàlla ne innaa lahu kaatibuun. Kon nag yow ma Arafa gi, bon, Arabie Saoudite yi woor ko samedi, yow nga woor ko dimanche, en tout cas wooral nga Yàlla ab bis, jublu ko ngir jaamu Yàlla. Bis boobu ba nga jàpp ne mooy yow Arafa tombé na wala wuute na, koor gu bu sell Yàlla da koy nangu. Yàlla muy nangoo jëf ci sell na wala sellut. Bu sellee ak bis bu ma doon nag Yàlla da koy nangu. Bu tombé Arafa Yàlla da koy nangu, bu tombé Arafa Yàlla da koy nangu. Kon ñit ñi demul Màkka, nekkul Màkka, kon Arafa samedi la wala dimanche la, du suñu problème. Boo wooree samedi baax na, boo wooree dimanche baax na. Waaw, tabaski ji diine yi dafa yombal. Tabaski 3 fan la, 3 fan yi boo ci rendi baax na. Waaw, kon boo rendee ci fukki bi baax na, boo rendee ci 11 bi baax na, boo rendee ci 12 bi baax na. Waaw, kon amul jafe-jafe daal, amul jafe-jafe. Arabie Saoudite naar yi duñ seet weer, dañuy décréter. Dañuy boo demee Maroc bi duñ seet weer. Man def naa Maroc, def naa Algérie 5 at, Maroc def naa fa 4 at, mais naar duñ seet weer. Gouvernement mooy xëy seen bi sàngam la julli, waaye ñoom suñu waxee dara rek kenn du def leneen.
Waaw, bu ñu ne bis sangam julli gi, kenn ñemewul ñàkk julli, kenn ñemewul julli sa ëllëg. Ñoom benn kàddu moo am, lu buur, li buur bi wax, président wax, bu dee Maroc buur la, bu dee Algérie président sax, waaye bu ne bis sangam julli gi, boobu la ñëpp julli. Waaw, amul kenn ñi julli nañ tey, ñi julli suba comme Sénégal, déedéet. Arabie Saoudite bu ne bis sangam julli, kenn ñemewul ñàkk julli, ñëpp suba la ñuy julli. Waaw, way feeñ naa feeñu rek, bon, gouvernement bi déclaré bis sangam julli la ñuy julli. Mais naar duñu xool weer. Sénégal dañoo am liberté bu toll nii te xool weer, ñi ne gis nañ ko, ñi ne gisuñ ko, ñi julli tey, ñi julli suba, mais réew lu amul. Waaw, bu kàddu xasee jub te gouvernement bi bay ko, ñëpp ay exécuté, kenn du kii. Waaw, ñoom du seen weer nag, dañuy calculer rek. Waaw, dégg nga, loolu la. Mais koor gi amul problème, kooru sunna la, kooru naafila la, bis mu tombee baax na. Waaw, bu tombee ci Arafat baax na, boo ko mooyee itam teewul baax na, da nga am tiyaabu. Waaw, tabaski moom 3 fan la wala kii, bis boo reyee baax, boo reyee premier jour baax na, boo reyee deuxième jour baax na, boo xaaree troisième jour baax na. Diine ji li yaatal na daal, diine ji lu yomb la. Waaw, am jafe-jafe amu ci daal. Loolu la. Bu la neexee yow boo wooree ak Arabie Saoudite samedi, boo nee yow nga xaar ba lundi nga doog a rendi, 2 fan doog a rendi, wala ba mardi sax nga doog a rendi, yëpp dal ci bis bi. 3 fan yëpp ci rendi bi mu ci bis bi. Kon amul jafe-jafe daal, addiinu yusru laa usru. Yàlla daal xam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah, alhamdulillah, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jamaatul islaahi bayna naas, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara baax, di leen ndokk, leen wàccee seen wàccuwaay. Nuyu Seydi Amza, di rafetlu tamit mbokk bi mu doon defal question réponse yi. Kon nag Imam Malick Faye la wax, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di rafetlu waxtaane mi, waaye di dëppoo ak moom si gis-gisam bi nga xam ne moom la am si wàllu Arafa, si ñu ko waxee si borom xam-xam yi seen gis-gis. Macha Allah. Waaw, di wax mbokk mi rek, xam naa njëkk nañoo déglu benn vocalam 4 minutes yi, mu siy wax ne maanaa weeru koor moom dañ kaa war a séntu. Su boobaa ku nekk mën ngaa séntu, waaye nag su nekkee li nga xam ne mooy weeru aj moom, loolu boroom xam-xam yi dañ see dëppoo ne si Màkka lañ war a tënku, ndax foofu lay aj bi di amee. Si ñaareelu vocal bi tamit mu waxaat ne aj eid moo ko jiitu, waaye ba aj ñëwee gisuñ fenn fu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon uute si yowmu naxar bi wala yowmu arafa bi si yeneen dëkk ak nangam. Waaw, ñaar yooyu yëpp dafay nekk ay wax yoo xam ne maanaam du nekk ne dafay saxee si texte bu wér, maanaam texte bu dëgër bu si saxee. Te nag atte moom si texte bu dëgër rek lañ ko mën a jëlee ba saxal loolu. Waaw, bi si njëkk mooy li mu wax ne dañuy sukkandiku si Màkka si weeru aj, nga xam ne di jullit ñu jar ñuy séntu weer wi, ba nga xam ne bés bu waa Màkka jàpp seen benn fan rek mooy nekk benn fanu jullit ñëpp. Bés bu nekk seen bésu Arafa mooy nekk bésu Arafa ñëpp. Bés bu nekk seen bésu Naxari mooy bésu Iidu Adha ñëpp. Waaw, loolu nag man texte bi koy dëgëral dëgg moom laa xamul. Waaw, comme ni ko mbokk moom waxee woon ne il faut nga indi texte boo xam ne bu dëgër dëgër la. Texte buy dëgëral loolu nag moom wax dëgg ñun xamuñ ko. Li ñu xam daal sariyaatu mooy ñaari yëpp dafa wér ci sariya. Mooy gis ak benn dëkk jullit mun naa doy jullit ñëpp, wala réew mu nekk, dëkk bu nekk ak seen gis, muy itilaaf mataali. Loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ itibaar ci sariyaatu, nangu ko. Léegi nag suñ waxee ne weer yëpp mun nañ di séentu, di séentu, di séentu, waaye nag ba mu des benn weer nag moom duñ séentu, su dëkk jàmm lañ séentu, lañ koy sukkandiku moom. Loolu moom nasu sariya bi koy saxal moom wax dëgg bëggoon nañ ñu wax ñu ban nasu la. Beneen bi mooy yonent bi maanaam def dund na fi ba jóge fi, utee boobu musta am wala musuñ kaa xam. Loolu tamit du layeeg ne su utee amee kon su boobaa loolu wérut. Sariatu liy saxal àtte mooy nasu, lu koy dàq mooy nasu. Waaye amutoon bi yonent bi di dund, ndaxte na lislaam yemoon ba yonent dund, est-ce que boobu la noonu lislaam yem ba tey jii nii? Déedéet. Kon bu yonent bi dund moom amutoon wala xamuñ ko woon, loolu du nekk layet boo xam ne moom mooy dàq ne wax jooju ñoom ci lañ war a sukkandiku. Kon sariatu li mu digle mooy weer yëpp dañ ko war di séentu, ndax dafa am jaamu Yàlla yoo xam ne dañ ko jagleel ci ay weer, te jaamu Yàlla yooyu il faut ñu xam ni ñu koy defee. Kon weer yëpp 12 dafay war ñu koy séentu. Su ko defee nag séentu boobu ñuy def, ñoo ñuy séentu ba weer bi ñu wax weeru koor ñëw na, buñ séentoo gis nañ ko, oor nañ, buñ ko gisul ñu mottali comme ni ko yonent bi jàngalee, ba weeru koor tamit jot ñu def noonu. Suñ demee tamit ba weer aj taxa tamit noonu la. Suñ demee ba àgg si weer bi ñuy wax zilhijja tamit dañ koy séentu. Zilhijja kenn du wax ne maanaa dootuñ séentooti, waaye dañuy tënku rek si Màkka. Déedéet, loolu sariya jàngale wu ko. Dañuy séentu. Su ko defee ne suñ séentoo, suñ gis su yemoo ak gisug Màkka fa xayrun, su yemut ak ñoom tamit fa xayrun. Ndax jaamu Yàlla bi nga xam ne moom lañ def dëkk boobu di Màkka concerné wul jullit ñëpp, dafa am ñenn ñum concerné, te mooy ñi nga xam ne ñoo fa dem aji ji. Ñoom jaamu Yàlla ba ñuy def ñoom la concerné, parce que ci bërëb boobu rek lañ ko mën a defee. Jullit ñi nga xam ne demuñ nag, ñoom ñu ngi def yeneen yoo xam ne tey jii nii waa Màkka ñooñu mënuñoo def loolu, parce que ñoom dafa am jaamu Yàlla boo xam ne moo leen tënk ci bërëb. Kon su boobaa mënuñoo jël jaamu Yàlla boobu noonu tënk ko yemale ko ci jullit ñëpp ne comme ça foofu lay manasik yëpp di amee. Su ko defee kon ñoom lay sukkandiku, luñ def rek ñun tamit ñu def ko. Déedéet. Su ko defee tamit yow ma Arafa bi, jullit ñi li nga xam ne mooy bés boobu noonu tënkuwul ci taxaw bi nga xamee ne moom la koy waa Màkk di taxaw, tënkuwul ci taxawaay ba de. Atte bi ci weer bi la tënku. Weer bi mu tënku nag mooy zilxijja bi. Zilxijja boobu nag séntu bii ñu wax ci mën na see nekk, mun nañoo séntu yem ak ñoom, mun nañoo séntu ñàkk yem ak ñoom. Su boobaa nag dëkk bu nekk dafay sukkandiku ci li nga xam ne moom mooy ay bésam ci weer bi, parce que àtte bi weer bi la topp. Bés bi mu ngi am ci juróom-ñeenteelu fan, ñu tuddee ko yowmul arafa, muy yowmu taasi, yowmu taasi min zilhijja. Kun su boobaa dëkk bu nekk la nga xam ne mooy gisam ci loolu lay sukkandiku. Su dëppooyee ak bés ba koy waa Makka di taxaw mu oor ko, su dëppoowut ak moom it mu oor bés bi nga xam ne moo dëppoo ak moom juróom-ñeenteelu fanam. Lii mooy ci waxu borom xam-xam yi li ci gën a lëng. Te it boo ko nattalee ci xel mooy gën a ànd ak sawaab. Ndax li tax mooy su nekkee ne dañoo wax ne déedéet Màkka lay aj bi di amee, su ñoom lañu war a tënku, Arafa foofu la am, amul feneen. Léegi kon taxawaay bi ñu koy taxaw moo tax ñu koy oor, ñun taxaw bi ñuy taxaw Arafa moo tax ñu koy oor. Kon su boobaa lu doon xel di nangu mooy kon benn jullit warut commencé kooram lu dut ne waa Màkka dañoo commencé taxaw seen taxaw, dañoo commencé seen taxawaayu Arafa. Benn jullit ci àdduna bi warut commencé kooram lu dut ne waa Màkka dañoo commencé seen taxawaayu Arafa. Waaw, ndax su nekkee ne taxaw bi nga xam ne moom la xujaaj yi war a dem taxaw yi ci bërëb ba ñuy wax Arafa, loolu moom moo sabab ñu wax ne kun na ñëpp oor, ndax ngëneel gi am ci taxawaay boobu. Ku noon Kenn waru commencé kooram lu dul ne taxawaay ba dafa tàmbale, ndax li tax mooy si ñoom lañu war a tënku ko, te loolu ku nekk xam ne mënut a nekk, ndax addina bi waxtu bi waa Màkka di taxaw Arafa ci bërëb boobu noonu, am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci digg guddi, am na ñoo xam ne nekk ci digg bëccëg, am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci fajar. Kon atte bi toppul ñoom seen jëmmu taxawaay bu ñu dem di taxaw, waaye atte bi ci bés ba la topp, mooy juróom-ñeenteelu fan bi ci li nga xam ne mooy weeru xaj bi. Juróom-ñeenteelu fan boobu nag ci weeru xaj bi nag, itilaaful mataali moom mooy tabar la fi sare, comme nag dañ ko itibaar nangu ko, kon su boobaa dafay aju ci bépp dëkk la nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu fanam moom sa moom. Su boobaa moom loolu lay jàpp ne moom mooy Arafa. Am maa nag jëmmi taxaw bi nag moom loolu moom Màkk la mën amee, parce que bërëb bañ koy defee foofu la am. Kon atte bi du mën a topp li nga xam ne moom mooy jëmmi taxawaay boobu noonu waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jamaatu islah bayna naas, maa ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Cheikh Abdoulaye, yow lay siyaar bu baax. Yow de di ngay wax nii moom dëgg dëgg wax ju bees la, dafa bees ci noppi nit ñi, bokk nag liñ xamoon, bokk nag liñ jàng, bokk nag dara. Xuuteeg xarafa daal ci waxtu wiñ koy taxaw nga xoor ko, ku xuuteeg moom lu bees la, loolu sa diine la fi nga koy baxee. Taxaw xarafa it tëbal benn fan tabaski lu bees la, xat yi rek la xew ci Sénégal, ñu ngi koy bëgg a lawal it nag, taxul mu baax it nag. Diine ji daal li fi jiitu woon yëpp Sénégal gii li fi neexoon, bés buñ taxaw xarafa su suba ko muy tabaski moom, loolu moom moo fi xamoon naka jëkk. Waaye taxaw xarafa tëbal benn fan tabaski sa trois deuxième jour ba, loolu moom bi mu xewee yàggut. Ñaareel biir wàllu xarafa, képp ku koy xoor ña fa taxaw taxawaay xarafa bañ xam, dañ ne képp koo xam ne nii mënoo faa teew nga xoor bés boobu, da ngay mel ni ku taxaw xarafa. Kon xoor gi taxawaay balaa xandat moom la méngoot. Li ngay wax nag moom mu xamut ci dara loo xam ne islaam ko saxal, wala yow xel ma baax sax war koy ngëb. Li nga wax dara dara ci jubut, dara tus jubut ci. Li jub moor ne buñ taxawee xarafa xooral yow bu tolloo na yow bés bi ngay ne sax da le premier te taxaw nañ Makka yow mul xarafa, yow neel ci le premier xooral xar nag ñoom xam nga ko war taxawaay xarafa. Taxaw nañ xarafa bés bi nga toll yow da 29 fan sax te tey lañ taxaw xarafa, ñu ñaa nga taxaw xarafa, xooral yow bés boobu xam nga taxawaay ku taxaw xarafa. Lii mooy li jub, ku ko def xam nga sawaab. Yow bul compter bés, bul seet dara. Taxaw nañ xarafa, waa Makka tey la seen xarafa, ñu xajoon ñu sa Makka du taxawee xarafa, xooral ànd ak ñoom. Léegi nag bu ñu fa layal naan yow yaa raw Makka, Makka ci minuit, Makka bu nee ci minuit xamut benn bés bu ñu rawante boo xam ne bés bi day jeex te fekk ko ci bés bi. Àddina bi xamut bés bu rawante ak sa morom ba mu ne ci xaltine ba xaltine ja jeex yow nga soog a dugg ci xaltine, xamut. Rawante nañ waaye ay waxtu lañ rawante, gën say bëri 12 heures de temps jeex na, gën say bëri réew mi ëpp lum la rawee 12 heures de temps la, ñu ci des ñëpp ay waxtu lañ rawante. Waaye 24 heures de net soo nee ci àjjuma tey waa jëlee mu ngi sa samedi, déedéet, mën naay dugg ci samedi ji nag waaye da nga ko ca fekk. Loolu mooy ci la jiitoo ay waxtu. Bés bi moom foog ñu fekkante ci. Kon yow boo tàmbalee it man moo la ci fekkee bu ma àgsee fi mu ngi mel ni waaye tàmbali na julli, xam na benn rakka, yow nga wax ni ba mu tàmbalee yàgg na, waaw boo ñëwee kabral fekk ci julli gi rek, bu sëlmalee nga mottali. Waaw bu sëlmalee mottali, yow yaa ma jiitu ci xarafa ji, mu ñëwee ma fas yéene xool rek ànd ak yow. Yow sa bët bu setee man ma continuer sama xoor gi ba am bés xor yi, bu boobaa xam nga xarafa, xam nga ko war a xoor bésu xarafa. Njëkk ko defi nag moom du baax, doo baax moom, ndax ñi ñu taxawaguñ xarafa te yow taxawal xarafa ngay xoor te taxawaguñ ko, boo ko njëkkee xoor baaxul. Soo xamoon 15, boo amoon juróom-ñeenti fan te taxawaguñ xarafa, yow waroo xoor, toogal rek te ne nemm tey dégloo, boo déggee waa Màkka fa xoor rek nga xoor. Boo xamoon juróom-ñeenti fan te Màkka taxawalaguñ xarafa, boo taxawalee boo xooree xamoo xarafa, bu la fekkoon Màkk it boo demee taxawee xarafa yow xamoo xarafa, xamoo dara, ñemoo faa taxaw sax naan damay taxawee xarafa. Kon léegi jëkkil ba waa Màkka taxaw xarafa nga xam nga xoor àndale ñoom. Yow xamoon sax 10 fan wala nga am 20 fan, waaye teel a Màkka taxawal xarafa, xooral bés boobu, ndax yow bésu taxawaayu xarafa nga day xoor. Xooroo ndég bëgg a xoor, bu fekkee da ngay xoor nag ndég bëgg a xoor, xoor ndég naafi la, xooral bés bu la neex ak fu mu la neexee, nu la neex waxee ko yoon kenn wu ci.
Waaye képp kuy xoor de taxaw Arafa, bésu Arafa nga day xoor. Képp kuy xoor de naafila, xoor a xam ni yëpp yoon ko ni mu ci yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ayyuha ustaz al mubajjal, macha allah, ñu ngi lay ziar di nuyu lu bari. Waaw, ci sa vocal yi am naa ci ak lu mu bëgg a leerlu. Mooy ni ma la déggee dafa mel ni ci borom xam-xam yi nga sukkandiku dañu saxal ne wooru yow ma Arafa daal tënkuwul ci ne rek waa Màkka def nañu ko, ñëpp dañ caa war a sukkandiku, waaye mu ngi aju ci nit ku ci nekk selon weeram kañ la teru ci moom. Ba nga xamante ne ki nga xamante ne moom ànduwutoon ak waa Màkka teruwaay, moom waa Màkka bu ñu woor seen yow mu Arafa tey te suba nekk juróom-ñeenteelu fanam, kon moom juróom-ñeenteelu fanam mooy yow mu Arafam. Loolu bëggoon naa xam ci borom xam-xam yi, donte kenn sax ci siqa yi ci koy sukkandiku ku wax loolu. Waaw, incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi jéglu baax, xam naa dama tombé ci vocal bi rek, ndax tey sax moom dama xawoon génn. Mbokk mi wax lu am solo, ndax it dafa am ñuy jaawale wane ne maanaam yow ma Arafa daal mooy bis ba waa Màkka di taxaw taxawaayu Arafa. Waaw, waa Màkka buñ juumee nag, ñoom buñ juumee nag, beneen bi loolu daf ñuy yóbbu ci ñi dañoo war a roy Màkka far force, te loolu sharia diglewut loolu. Beneen bi kenn waxut ne masalan jamono ba waa Màkka di taxaw taxawaayu Arafa, jamono ba waa Màkka di taxaw, loolu mooy loolu lañ war a woor, déedéet. Waaye al ibratu bi mooy taasi zaman bi, jamono bi, waaye du jëmmi taxawaay ba, déedéet. Jamono bi la, mooy juróom-ñeenteelu fan. Kenn ku nekk sa juróom-ñeenteelu fan moom lañ sopp ci yow nga woor ko. Même ki ñi nga xam ne tey dañ jàpp ne tey waa Arafa, waa Màkka ñoom tey la seen juróom-ñeenteelu fan, ñoom masalan ñi woor ko après tëb suba, ñoom ñàkk xam la. Waaye kooku moom juróom-ñeenteelu fanu Màkka moom juróom-ñetteel la. Mu ngoog, ndax masalan kenn ku nekk ba nga séentuwee gox bu nekk, ba nga séentuwee gis sart yi jàngale wàllu weer dajee ci yow, booba yow masalan foofa ngay commencé di compte. Waaye kenn tënkul ko ci Màkka, kenn tënkul ko ci taxawaayu Arafa, déedéet. Mu nga fokkaay boo gisee ñuy ibaara masalan sawmu yawmi Arafa, sawmu yawmi Arafa, sawmu yawmi Arafa, liñ ci jublu mooy saw woor juróom-ñeenteelu fan ba kese la. Ngir na juróom-ñeenteelu fan ca waa Màkka mooy doon Arafa, juróom-ñeenteelu fan ci keneen mooy doon Arafa. Mu ngoog taasi min zil xijjati, fuqaa yu bëri sax loolu la ñuy ibaara. Mu ngoog, waaye nga mbokk mi di wax waaye naan li nga wax du xel, waaye pourtant li nga wax mooy xam-xam sax, mooy xel nag. Ndax am na ci jamono boo xam ne gaa yi bu ñuy taxaw taxawaayu Arafa, am na ci ñoo xam ne ñoom ñu ngi ci guddi. Mu ngoog, balaa bët set fekk ñoom ñooy taxaw taxawaayu Arafa, ñoom taxaw nañ ba jógee koo Arafa. Mu ngoog, kon ci gàttal daal wax dëgg Yàlla li nga wax mooy li wér, lu mooy moom la fuqahaa yi jàngale boobu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Seydi Moulaye Cheikh Modou Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di nuyu ñu nga fekk ci bunt bi yëpp, ñoom Maodo Sall sama xarit boobu mu gëj a dégg, waa Thiès boobu, ñoom Cheikh Salih ak Cheikhouna Sylla ak Hamza ak El Hadj Diak. Kon sëñ Modou, man bu ma la déggee mooy wooruñu yow mu Arafa, wooruñu daal ngir def ngir dëppoo wuquufu Arafa, taxawaay Arafa. Dafa mel dañuy woor taasha min shahri zil hujja, maanaam juróom-ñeenti fan ci tabaski, dafa mel ne moom la ñuy woor. Parce que bu fekkee dañuy woor waru ko àndal taxawaay Arafa, damaa jàpp na kon xanaa am bis bi waa Màkka di taxaw Arafa ci lañ war a woor. Wala moo tax ma bëgg foofu daal ay nga gën ma fa leeral koor gi lu ko tax a jóg. Dañ ko lëkkaleeg taxawaay Arafa. Arafa moom amul Sénégal, amul beneen réew, Arafa moom Màkka rek lay am. Donc boo ko fa bu fekkee moom lañu lëkkale moom, waaleykum salaam, bu fekkee ñoom ñaar lañu lëkkale moom dana yéeme lool. Bu fekkee nag moom ku nekk comme na nga war a séentu, nga xam ne sa juróom-ñeent fan fu mu jot ci zil xijja rek nga woor, boobaa moom wax wooratuñu di ko méngaleeg Arafa, dañ koy méngaleeg zil xijja. Waaw, foofu daal bëgg naa boo amee temps fii ba suba incha allah nga dellu si waat bu gën a leer incha allah. Xam nga foofu Arafa, taxaw Arafa ruknun min arkaanil Hajj, ponk la ci aj.
Te toujours da ngay dégg ñaan sawmu yawmu arafa, sawmu yawmu arafa. Fuqahaa yi dañ koy bind, téere yi dañ koy bind, même yenn yi da est-ce que xaw ma xadis na ñëw na ci, waaye yawmu arafa dañ koy wax. Mu jaaxaloon ma nag tey bu fekkee yow dañu comme par exemple Sénégal teel weer yi feeñ ko suba la benn fan, kon c'est sûr que na ñun le 16 moom mooy nekk yawmu arafa ci ñun. Waa Màkka nag war ko def la 15. Loolu xaw naa yéeme, ah, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, jamaatu islam bayna naas, ñu ngi leen di leen siyaar, di jox seen wàccuwaay. Waaw, man de léeg-léeg dafa xaw a am jaaxle tuuti ci yenn dënn yi yëkkati ko ci jamono ci ab benn ci ab masala. Donc dama yaakaar daal jarul yëkkati dënn. Man de xëy na sama xam-xam barut, waaye lu tuuti lu ma jàng ba demee ci muqaddimat Cheikh, dafay wax ne ku jàng sa xam-xam naan ak dal ak wegeel. Téere boobu ñuy wax tariqatu taxalul mutaalim dafay wax ne yow bu fekkee sax booy jamono da nga gaaw a mer wala ngay coow sax, bul ko def. Man daal léeg-léeg damay xaw a jaaxal loolu ay masala yoo xam ne daal li imaam xasaa dana wax naan su ma werante nit damay yemale dëgg li feeñ ci man wala feeñ ci keneen, lu may ñor mooy dëgg ji feeñ. Dama yaakaar ne képp ku jamante ci xam-xam loolu rek la. Te adduna bi kenn mënu fee dundee dindi wute am ixtilaaf ulama, kenn mënu ko fee dindi. Lu si ne rek bu ngeen da kii da ngeen di wax rek pour dëgg feeñ, ñuy déglu mën a jëriñu sama saar gi nga xam ne dañu toll si jàng. Waaye daal léeg-léeg daal damay jaaxle daal, maanaam ñun ñëpp ñu bokk benn diine ji, yi wutee gis-gis mën fi ñàkk, dana am sax si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi, loolu mën fi ñàkk. Kon bu ñuy kii si xam-xam la, damaa yaakaar daal wàcc dan yi rek, ku si nekk wekk morom wax boo xam ne ñun ñi déglu danañ ci di jàngee, ku xamut da nga xam, ku xamut da nga yokk xam. Ba rek xam naa ne duñ pour ñu juboo moom du yomb, waaye ñuy déglu moom dañuy dem, ñu am xel dañuy dem ba xam li nga xam ne possible ak lu possible yëpp nit dafay dem. Ñu ngi jégalu baax nag, di tuubal ñëpp, di leen jégalu.
Waaw, Cheikh Ibrahima Diouf, maa ngi lay ziyaara bu baax, macha Allah, barakala. Waaw, xam nga maanaam pourtant ni mu nekkee Arafa ak ayit yi yëpp benn la. Xam nga dañ naan kenn bisu ayit kenn du ko woor, dafa xaram bisu ayit. Maanaam pourtant korité tey bu fekkee Màkk dañoo wori, masalan yow nga wori woo, yow nga nekk Sénégal wala nga nekk Amérique, yow ñàkk wori, pourtant boo wooree foofu kenn du wax ne dangaa woor bisu ayit, ndax si say benn lañ. Masalan tey yow gis nga weer wi, mu ngoog keneen moom nekk ci beneen gox séentu gisul ko, ba pare mu woor, yow nga ñàkkaa woor, pourtant doo ci am benn bàkkaar, te pourtant moom gis na, moom atte koor gi jàpp na ko, waaye yow atte koor gi jàpp. Affaire bi ci zaman bi la, ci zaman bi masalan kenn tënkul ko ci jamono ba ñuy taxaw, déedéet. Amaa nag bisu a yow mu Arafa, xam nga loolu ci grammaire dañ naan tasmiya moom tuddee mbir ci mbir danañ ko wutal li àddinaa mulaabasa, àddinaa mulaabasa rek dana tax ñu tuddee mbir mbir, seetloo ko. Waaye fil xaqiqati fil waaqi mooy sawmu yawmi taasi min zil xijjati, kooku mooy sun moom lañ sunnaal, sawmu yawmi taasi. Mu ngoog al ibratu, moo tax mu ne al ibratu fi taasi laa fi zaati wuqufi aw fi nafsi wuquci wala fi zamani wuqufi ahli al arafati fi arafa, déedéet. Fuqahaa yooyu loolu lañ jàngale. Kanaa kay c'est que léeg-léeg gaa yi sawmu yawma arafa bi ñuy tudd mooy xaw a jaxase ñu bari rek, ñu jàpp ne yawma arafa moom ba gaa yi taxaw la, déedéet. Fekk ne juróom-ñeenteel bi rek lañ ci soxla, maanaam tënkuñ ko ci jamono bi gaa yi taxaw arafa, déedéet, kenn tënkul ko foofu. Mu nga kenn tënkul ko foofu, maanaam taasi bi ci lañ ko tënk. Mu nga amaa bu fekkee dañ ko tënk ci jour bi gaa yi nga xam ne gaa yi fi ñuy woowee taxawee arafa, xam naa maa xaw a jàpp ni tey loolu, waaye su ma féexee feeg suba incha Allah danaa ci ñëw. Waaye ci gàttal daal, maanaam ne bi jamono ba ñuy taxaw arafa, loolu moom benn borom xam-xam waxut ko ci ñi ma sonn liir moom, waaye juróom-ñeenteelu fan bi lañ ci jublu.
Juróom-ñeenteelu fan bi mooy Arafa. Léegi nag lu tax ñu tuddee ko Arafa? Ma tasmiya moom li àdduna mulaabasatin, àdduna mulaabasatin mooy tey ci ma jox la ci misaal tey, comme nga ko dem Màkk ba ñëw ñu naan ko Alaaji Alaaji, te pourtant moom nekkatul Alaaji ba jamono ba mu nekkee ci aj ci la nekkoon Alaaji, waaye terewul ñu ngi naan ko Alaaji rek. Mu nga kon yow boo nekkee Sénégal, gaa yi taxaw ñoom démb, yow masane Arafa nekk démb, yow nga woor tey ngir ne mooy sa juróom-ñeenteel, tuddee ko yow mu Arafa, foofu li àdduna mulaabasatin la rek. Waaye juróom-ñeenteel bi daal moom mooy ibra bi, juróom-ñeenteel bi la sharia soxla, mu nga juróom-ñeenteelu fan bi. Waaw, Cheikh Ibrahima Diouf, maa ngi lay ziyaara bu baax. Mu ngo xadis baa ngi noonu, Abu Daawuda moo ko solo. Nee na an baadi azwaaji nabi qaalat kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yasuumu tis'a zil hijjati wa yawma ashura. Tis'a gisu mu ngoog tis'a zil hijjati foofu lañ soxla rek, maanaam juróom-ñeenteelu fan bi rek moom moo konte. Mu ngoog juróom-ñeenteelu fan bi moom moo konte. Léegi nag bu boobaa moom dafay delluwaat ci masalan kenn ku nekk sa juróom-ñeent. Waaye maanaam gaa yi ñu bari damay gis ne dañ koy jël di ko utiliser ci Arafa kese, te pourtant Arafa ak eet, bisu eet beeg yépp benn lañ. Ma ngoog weeru koor masalan tey léeg-léeg yow dana am ñoo xam ne woor nañ, yow wooroo, mu am ñoo xam ne dagg nañ, yow dagguloo, te pourtant woor ci weeru koor dafa xaram, amu ngoog woor ci bisu eet dafa xaram, waaye ñàkk woor ci weeru koor itam da nu mu tuddati dafa xaram. Te mu ngi noonu ngir ne masalan sa séentoo yi yow da ngaa kii dafa séentoo gis, mu ngo yow nga séentoo gisuloo, mu ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamed Gueye, maa ngi lay ziyaara bu baax te di la jaajëfal ci leeral yi. Naa ne jot gi moom du mën a bari ndax ab sëñ daa te suba la samedi, waaye bëggoon a am tuuti ab laaj rek ci sa vocal bii nii ak xët bi mu àndal nii, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam yasuumu tisa zil xijjati wa yawma asura. Xam naa ne tur woowu ñu bari miinuñ ko ci woon ndax yawma arafa lañ miinoon, waaye lu baree bari ba ñu waxee rek yawma arafa danañ ca tegtale tisa zil xijjati. Waaye li ma bëggoon a laajte foofu rek, ndax wuquuful arafa luñ xamoon la fi samanil jaahiliya, maanaam qabla al islam. Waaw, loolu buñ ci amee ak leeral rek yaakaar naa lu baree bari dana mën a leer. Comme ni nga xamee ne bi mu ñëwee Medina fekk yahuud yi di woor yawma ashura ak la ci xew yëpp, ndax arafa dafa demee woon noonu te it comme ni ko yonent doon ooree njëkk ñuy faratal xaj la wala déedéet? Waaw, loolu daal bëggoon nañu ay bayaanaat. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Modou. Waaw kay, kon loolu mooy li leer, kon zil hijja la. Waaw, macha allah, leer na kay, wax dëgg Yàlla leer na. Te noonu laa ko mas a xalaatee nag, ndax ma wax dëgg Yàlla jamonoy tabaski ak aj bokkuñu sax bu ne jamono buñ ko farataal. Dëgg noonu laa ko mas a xalaatee, macha allah.
Waaw, kilifa gi Cheikh Habib Kébé, maa ngi lay ziara, maa ko waa kër gi maa def ngir alhamdulillah, macha allah kay. Waaw, xam naa ci loolu de ci taarix gaa yi, waaw indi ñëw na de, yaakaar naa ci taarix kitaabul mufassal bo masalan Ali Jawad xawma nee na Arafa bokk na ci place yi nga xam ne maanaam jaahile yi bokkoon na ci seen dajewaay yi naan dajee di aj, maanaam daan nañ ko taxaw. Seen taxawaay nag dafa bokkutoon ak taxawaayu comme suñ taxaw ñun, waaye ñu bari am na ñoo xam ne dañoo wax ne sax ñoom foofu lañ naan commencé bi, maanaam foofu lañ naan dajee, buñ fa dajee ba pare soog faa jógee ko soog a jëmal ci Kaaba gi nag. Waaye amoon na moom, amoon na te ci juróom-ñeenteelu fan bi encore la laan doon. Ma ngoog loolu moom taarix bind na ko, waaw taarix bind na ko moom. Damaa xamul nag masalan liñ ci bëgg génne yow, xaw ma comprendre gu ma dëgg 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 li nga bëgg a wax foofu quand après. Waaye moom loolu moom bind nañ ko moom, bind nañ ko moom. Amaa nag yeneen bi saay saay ndax mos naa taxaw avant l'islam, loolu moom wax dëgg Yàlla gisuma ko fenn moom. Loolu yaa gisuma ko fenn fenn wala teewluwuma ko fenn bopp. Amaa jaahiliya nag moom xamoon nañ Arafa moom, te ci juróom-ñeenteel bi lañ ko xamoon encore. Ma nga amaa ndax daanañ ko woor wala yeneen bi daan na ko woor avant loolu, wax dëgg Yàlla loolu moom gisuma ko fenn.
Waaw, salaamualeykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Yaa Oustaz Mouhamed Gueye, jazita xayra, ñu ngi lay ziar. Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay fay nuyu lu bëree bëri. Léegi man sama problème lenn la, mooy Xadis bi nga tegtaloo ci ne yaa Aïcha moo ko wax ci ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana woor juróom-ñeent ci zilhijja, muy weeru tabaski ak ansura wala boog tasua. Mais est-ce que loolu jote na ak xadis bi nga xamante dafa tënku ci wàllu arafa ak ngëneel ci yonente bi wax sallallahu alayhi wasallam, te xadis bi am ñu ko wéral, muy siyaamu yawmu arafa inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sana allati qabla wallati baada. Xam nga ñaari xadis yi dafa mel ne duñu benn, ndax fii boo seetloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ci ngëneelu bésu arafa, mu daal di wax woor bi, ëlbatiku wax la mu ca yaakaar ne ku ko woor Yàlla dina ko def. Bokkul ak xadis bi nga sukkandiku yow ne yaa Aïcha nee na yonente bi daana woor juróom-ñeent. Man dama jàpp ne ñaari xadis duñu benn, bokkuñu sax li ñuy wax. Ndax aj yonente bi sallallahu alayhi wasallam defe naa mu ngi ko def ci bi mu ñëwee Madina Munawwara juróom benn at bu ma juumul, ah waaw bu ma juumul, ça veut dire mooy aj yéex na ko def ci mujjantel dundam la ko def bokk. Mu wax xadis bi mu lëkkale ko bésu arafa, sawmu yawmu arafa. Est-ce que dinañ ko mën a di nga mën a leeralal ne ñaari xadis yi benn la ba tax ñu mën caa sukkandiku ne yawmul arafa kat ñi ko taxaw di ko woor jotewul ak lenn ki nga xamante ne moom weeram da muy teru ca moom daa wuuteeg ba muy teru ca Màkka. Maanaam lëkkale ñaar yi moom danaa ci soxla ak leeral dëgg dëgg dëgg, ndax dafa mel ni ñaari xadis sax duñu benn, dafa mel ni sax seen waxin du benn waxin, waaye fañ ko waxee du benn wax.
Waaw, Cheikh Saleh Diouf, maa ngi lay ziara. Maanaam waaw, xam nga indiwuma ko pour ne ñoo bokk lu ñuy wax wala bokk ñu ñuy wax, dama ko indi rek di tegtal ne gars yi buñ ne sawmu yawmu arafa, ci ñi ko xamul juróom-ñeenteelu fan ba lañ koy jublu. Xam nga yow boo xoolee lu ñu xaydu ak itlaq wala loo xam ne dafa ñoo nekk wala dañ ko taxsiis, xam nga taxsiis li muy tekki ca bañ taxsiisalut ak mutlaq li muy tekki ci muxayyar. Kon bu ne yow mu arafa, sawmu yow mi arafa, ñu gisaat feneen mu indi ko masalan tisan taasi min zil hijjati, kon da ngay xam ne arafa kay mooy juróom-ñeenteelu fan. Loolu laa ci soxla rek, waaye maanaam waxuma ci problème mu ngëneel yeeg wala ñoo bokk lu ñuy wax. Li ma bëgg a wax rek moom mooy sawmu yawmu arafa borom xam-xam yëpp dañ cee dëppoo ci ne juróom-ñeenteelu fan bi la. Léegi nag mu des kenn ku nekk ak sa juróom-ñeenteelu fan, wala nga delluwaat ca cosaanu nu mu tuddati foofu la laa ci jublu. Maanaam yawmu arafa moom borom xam-xam yi dañoo dëppoo ne masalan juróom-ñeenteelu fan la, loolu rek jeexal na wax ji, waaye kenn tënkul ko ci jamono bi waa arafa di taxaw arafa, déedéet. Mu ngoog, boo ko seetloo bu baax leer na bu baax a baax a baax ci xëy na man la ma ca daliloo, xëy na yow moom nga desee comprendre ci xëy na man li ma ci jublu rek moom mooy yow ma arafa. Léegi bu ñu ne yow ma arafa rek, yow ma arafa yaakaar naa ne wuutee amul ci ne yow ma arafa borom xam-xam yi dañoo dëppoo ne ci juróom-ñeenteelu fan bi la, loolu lañ ci jublu. Bara loolu wuutee amul ci ne juróom-ñeenteelu fan ci tabaski la. Léegi xilaaf bi kay day delluwaat ci ndax waa Màkka ñoom bu ñu gisee danañu concerné ñun jullit yi wala duñu concerné, ndax waa Màkka bu ñu séentoo weer gis weer wi ndax àtte boobu danañu yóbbuwaale wala duñu yóbbuwaale. Masala bi foofu la, waaye masala bi nekkut ci woor bisu arafa ndax juróom-ñeenteelu fan la wala du juróom-ñeenteelu fan. Loolu moom man gisuma ci benn borom xam-xam bu dàq lool gaa. Yaakaar naa ne ijma am na ci ne sawmu yawmu arafa bi ko Yonent bi wax bi ma juróom-ñeenteelu fan la ci jublu. Ma ngoog, boo gisee ma indi ko itam, xadis bi dafa nekk firi ci yow mu yow firi la, da firi la ci yow sawmu yow mi arafa. Bu ñu la sawmu yow mi arafa kat, ma ngoog, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégle na ko comme ni mu ko ñëwee ci xadis bi. Léegi nga dégg nga gis ci beneen xadis ñu ne la kat daan na woor juróom-ñeenteelu fanu tabaski. Loolu mooy lan kon? Léegi mu des nga laaj sa bopp, waa juróom-ñeenteelu fanu tabaski moom mooy lan ci lislaam? Mooy arafa. Jeex na. Juróom-ñeenteelu fanu tabaski mooy ci arafa. Mu nga demaat ci fuqahaa yëpp, fuñ ne la sawmu yawma arafa rek lañ lay bindal mooy bi maanaa yaani ataasi min zil hijjati. Loolu jeex na.
Xilaaf bi moom day dellu rek ci day dellu ci masalan hilal, ru'yatul hilal fi ba'd al aqtar, masalan hal ya'ummu jami' al muslimin aw la ya'ummuhum, loolu fa la masala bi dellu, waaye nekkul ci taxawaayu Arafa ba masalan jëmmi jamono ba ñu taxaw Arafa wala déedéet, ndax wuutee amul ci ne juróom-ñeenteel lañ ci jublu ñoom ñëpp.
Waaw yaa ustaas, jërëjëf. Waaw, leeral nga lu ama am solo, jërëjëf. Bon, waaw, am na ak sew-sew boo xamante ne moom leeral nga ma ko ci sa vocal bi, jërëjëf. Léegi man amaat na benn question, mooy ngëneel gi yonent bi tudd ci yow ma Arafa, ndax keneen ki nga xamante ne ci beneen réew la nekk te mook Arabie Saoudite bokkuñu fenkuk weer, Arabie Saoudite yëg ne suba mooy benn fanam, moom mu yëg ne ginnaaw suba lay nekk benn fanam. Waaw, kooku bés bu Arabie Saoudite di taxawal juróom-ñeenteelu fanam ci Zilhijja, moom day fekk mu am juróom-ñett, ndax moom danaan ngëneel gi yonent bi wax ci yow mu Arafa moom daf koy woor fekk mu ngi ci juróom-ñetteelu fanam mu jot ngëneel la, wala moom dafay bàyyi ba am juróom-ñeent comme ni nga ko waxee bi muqayyad la bi itlaq la, mu woor juróom-ñeenteelu fanam te fekk mooy bésu tabaski ci Arabie Saoudite, ndax kooku dana mën a jot yool wi? Waaw, ndax kooku dana mën a jot yoolu Arafa ba? Ndax man fii mooy sama problème dëgg-dëgg, mooy dafa am ñoo xamante ne dañu ne yow mu Arafa bu fekkee ne waa Arafa taxaw nañu ko te fekk dëkk bi nga nekk ñoom bés boobu nekkul seen yow mu Arafa, ñoom duñu ko woor, ñoom suba ba leen mooy nekk seen yow mu Arafa. Man loolu nag moo mënta dugg sama bopp bi nag, moo tax ma lay poser question bi. Ndax li tax mënta dugg sama bopp bi mooy ngëneel yi yonente bi mu ngi ko tënk ci yow mu Arafa. Waaw, ngëneel yi yonente bi mu ngi ko tënk ci yow mu Arafa. Kon ki ne moom tey du yow mu Arafa ci moom, suba ci dëkkam mooy nekk juróom-ñeenteel, moom ca lay woor yow mu Arafa, kooku dafay génn ci ngëneel bi. Kooku imma juróom-ñeenteel ba mu woor dafay dugg ci xadis yonente bu njëkk ba yaa Aïcha wax, te yonente bi waxu ca benn ngëneel. Waaye bu fekkee daf ko bëgg a jël boole ko ci ne moom dafa bëgg a jot ci ngëneelu yow mu Arafa te boobu woor nañ ko démb, man loolu la sama bopp bi mënta nangu nag. Te bëgg naa ci ay leeral. D'accord naa ak yow nag ci sew-sew bi nga ma leeralal ci ne borom xam-xam yi ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne yow mu Arafa moom juróom-ñeenti fan la, kooku moom amuñ ci problème. Waaye man sama problème dëgg-dëgg mooy ci Sénégal fii damay gis, dama ko tàmbalee dégg lu yàggut ci ay at yu néew, ci ne waaw waa Màkka buñ taxee yow mu Arafa ñoom la concerné. Yow sa dëkk bu fekkee ne yow sa juróom-ñetteelu fan la tombeel, mën ngaa bàyyi ba suba mu nekk sa yow mu Arafa, ginnaaw suba nga tabaski. Waaw, loolu daal moom faaw ma am ci ak leeral gu mat sëkk sëkk incha allah. Ndax li tax mënta dugg sama bopp bi mooy ngëneel yi yonente bi mu ngi ko tënk ci yow mu Arafa. Waaw, ngëneel yi yonente bi mu ngi ko tënk ci yow mu Arafa. Kon ki ne moom tey du yow mu Arafa ci moom, suba ci dëkkam mooy nekk juróom-ñeenteel, moom ca lay woor yow mu Arafa, kooku dafay génn ci ngëneel bi. Kooku imma juróom-ñeenteel ba mu woor dafay dugg ci xadis yonente bu njëkk ba yaa Aïcha wax, te yonente bi waxu ca benn ngëneel. Waaye bu fekkee daf ko bëgg a jël boole ko ci ne moom dafa bëgg a jot ci ngëneelu yow mu Arafa te boobu woor nañ ko démb, man loolu la sama bopp bi mënta nangu nag. Te bëgg naa ci ay leeral. D'accord naa ak yow nag ci sew-sew bi nga ma leeralal ci ne borom xam-xam yi ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne yow mu Arafa moom juróom-ñeenti fan la, kooku moom amuñ ci problème. Waaye man sama problème dëgg-dëgg mooy ci Sénégal fii damay gis, dama ko tàmbalee dégg lu yàggut ci ay at yu néew, ci ne waaw waa Màkka buñ taxee yow mu Arafa ñoom la concerné. Yow sa dëkk bu fekkee ne yow sa juróom-ñetteelu fan la tombeel, mën ngaa bàyyi ba suba mu nekk sa yow mu Arafa, ginnaaw suba nga tabaski. Waaw, loolu daal moom faaw ma am ci ak leeral gu mat sëkk sëkk incha allah.
Bismillah, alhamdulilah, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaw mbokk ñi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, di jéggalu nag ci yéex a ñëw bi nga xawoon jàpp rek, am ajuma moom day xat. Maa ngi nuyu tamit ñi nga xam ne fekk naa leen fi ñoom ñëpp. Waaw, sa laaj bi nga laaj am na solo, Ñu indil la benn borom xam-xam boo xam ne fiq la, boo xam ne li ñu wax ni wax na ko. Xam naa sax wax naa ko sama biir wax yi, nee naa li gën a lëng si li borom xam-xam wax mooy lii. Kon bëri nay borom xam-xam yu si wax. Waaw, balaa ñoo ñëw si borom xam-xam yooyu, ñu dem si tegtaluwaayu ñaareel si li nga xam ne moom mooy shariatu te mooy sunna. Xadis dafa ñëw saxiix di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yasuumu tis'an min zilhijjati wa yawma ashura wa thalathata ayamin min kulli shahrin wala ithnayni min ash-shahri wa xamisayni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di oor juróom ñeenteeli fan min zilhijja, juróom ñeenteeli fan ci weeri tabaski, di oor it li nga xam ne moom mooy bés ak Ashura muy tamxarit, ak ñetti fan ci bépp weer. Léegi nag li may itteel foofu noonu mooy juróom-ñeenteeli fan ci zilhijja. Juróom-ñetteeli fan ci zilhijja mooy lan?
Waaw, c'est ça la. Maa ngi jégalu de. Waaw, xam nga ñoom loolu ñoom loolu la ñuy wax, waaye loolu borom xam-xamee waxuñ loolu. Maanaam buñ ne taasi lañ ci jublu, buñ jubloo foofu, bu ñu dëppooyee foofu rek, moom mooy mboolem ngëneel gu ñu wax mi ngi ci juróom-ñeenteel bi la nekk. Mboolem ngëneel guñ ci wax nekkul ci jëmmi jamono ba gaayee di taxaw, waaye mi ngi ci juróom-ñeenteelu fan bi, foofu la nekk, ci juróom-ñeenteelu fan yi. Yaa maanaam preuve bi mooy fuqahaa yi dëppoo nañ ne bu fekkee gaa yi aj Màkka tey dañoo wuutee, waroon a taxaw ci juróom-ñeenteel, taxaw ci juróom-ñaareel, seen taxawaayu Arafa wérut. Waroon a taxaw ci juróom-ñeenteel, masalan mbooloo mi xaaj, ñii taxaw ci juróom-ñeenteel bi, ñii taxaw ci juróom-ñetteel bi. Maanaam ñi wérle mooy ñi taxaw ci juróom-ñeenteel bi ñoo wérle, ñële wérle wuñ. Loolu preuve la ci ne kon ngëneel liñ ci wax yëpp ci juróom-ñeenteelu fan bi la tënku, tënkuwul ci jamono taxawaay boobu. Ndax même ñee taxaw Arafa buñ juumee ci bis bi ñoom duñ ko am. Fenn rek la ñu wax ne masalan bu fekkee mboo atay taxawaay ñii taxaw ñëpp dañoo bokk juum, boobaa ñu ne kon danañ am Arafa ngir ne lan, ngir ne mbooloo mi yëpp la. Te masalan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam jamaatu rahmatun, comme boo demee masalan ci Xalil loolu lay wax, la an yaxta al jullu aw kama qaala, comme ni mu ko waxee. Waaye daal ngëneel liñ ci wax ci juróom-ñeenteel li la aju. Preuve bi mooy ñee taxaw Arafa ñoom buñ taxawee ci beneen bis bu juróom-ñeenteel du wér, kon du jëmmi taxaw bi lañ ci soxla, waaye jëmmi juróom-ñeenteel bi lañ ci soxla. Maanaam gaa yi wax naan masalan taxawaayu Arafa ba pare bët set ñoom ñi ñàkk koo xor, loolu ñàkk xam la. Te bi am na beneen bu gën a garaaw, ma joxe ci misaal tey weeru koor. Xam nga weeru koor fu la gën a garaaw pourtant. Weeru koor yow da nga toog fii tey ñu ne waa Màkka woor na, yow nga séentoo fii gisuloo, nga sañ a xëy di lekk di naan, sarta yi dajeewul ci yow, nga xaw sañ a xëy di lekk di naan, boobu gën a garaaw di. Te boobu moom xam nga li ci att yi ci war, boobu gën a garaaw. Wala sax ñu ne tey Màkka tey ñoom tey lañ julli, yow nga séente gisoo, sarta yi dajeewul ci yow, nga continuer sa koor. Te ku ne xam na ne li nekk ci woor bisu ayit, waaye pourtant foofu doo ci am benn bàkkaar, bal tiyaabo sax nga ci am, ndax da ngaa topp sharia, da ngaa topp sa sharia. Xam nga loolu moom gaa yi koy wax maanaam dañ ko teg ci xalaat rek, waaye teguñ ko ci xam-xam de. Man gisuma benn borom xam-xam bu wax ne taxawaayu Arafa bi jëmmi masalan jamono ya ñuy taxaw la, déedéet. Mu ngoog loolu moom kenn waxul ko ci, waaye ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne juróom-ñeenteel bi la rek. Juróom-ñeenteel bi nag comme ci la aju moom ajootut ci jëmmi waa Màkka ak yooyu, déedéet. Waa Màkka ñoom léegi day delluwaat rek, est-ce que waa Màkka seen gis bi concerné nañu wala concerné wuñ ñi rek.
Waaw, juróom-ñeenteeli fan ci zilhijja mooy lan? Mooy bés bi nga xam ne mooy tombeek ña aji Màkka dem taxawi ci bërëb ba ñuy wax Arafa, place ba ñuy wax Arafa, ñoom ñu dem taxawi foofu noonu. Kon lan mooy mafhumul xadis bi? Mooy atte yi am ci xadis bi nga xam ne ay koor la, Kon atte yi mu ngi topp weer, wante topp li nga xam ne mooy bërëb. Déglul xadis bi, juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski la wax, ak bésu Ashura, ak weer bu nekk ñetti fan, ak njëlbeen ak li nga xam ne mooy altine, ak li nga xam ne mooy alxames, alxames ay ajuma, alxames ak ajuma. Kon nga gis ne xadis bi lu mu feeñal moom mooy atte bi mu ngi topp weer bi. Comme atte bi weer bi la topp, te xadis bi li mu wax mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru xaj, kon juróom-ñeenteelu fan boobu noonu ci weeru aj moom mooy bés bi nga xam ne moom lañ sopp. Juróom-ñeenteelu fan boobu nag ixtilaaful mataalii daf si am, daf si am. Su ñëwee si ulamaul malikiya,
Maanaam problème bi mooy nga ne mi ngi ko tënk ci yow mu arafa. Waaw, léegi yow mu arafa mooy ñaata fan ci weer bi? Léegi la tontul sa bopp foofu rek. Yow mu arafa boobu mooy ñaata fan ci weer wi? Yow mu arafa bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy ñaata fan ci weer wi? Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne mooy juróom-ñeenteelu fan bi. Kon jeex na. Lu tax mu tudd yow mu arafa wax ko ci? C'est que yow nu mu tuddati mooy comme li ma waxoon, xam nga ismu moom wala tasmiya moom masalan tasixu li àddina mulaabasatin, ngir ne juróom-ñeenteel bi foofu ñoom ci la ñuy taxaw. Jeex na, juróom-ñeenteel bi ci la ñuy taxaw ñoom, loolu kese la. Waaye yow mu arafa ci ba ci la ko moom la wax ak teg ci ngëneel yi. Léegi nag nañ laaj suñu bopp, yow mu arafa mooy ñaata fan? Mooy juróom-ñeenteelu fan. Jeex na, juróom-ñeenteelu fan ci lañ ko tënk. Waaw kay, hakada kii bi moom laa doon xool Usaymin li mu wax fii mooy lu wér. Pourtant borom xam-xam yëpp loolu lañ wax, wala boobu li nga xam ne mooy mashhur nekk rajo, borom xam-xam yëpp loolu lañ wax. Mu ngoog, macha allah, texte bi am na solo, donte Usaymin nag man Usaymin moom man ay waxam moom léeg-léeg, waaye fii moom ànd naa feek moom bu baax a baax a baax. Macha allah, jërëjëf Baye Sall.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Modou, jazakallahu xeyran. Waaw, li ma bëggoon a leerlu foofu rek ak li ma ci bëggoon a wax mooy ne bu fekkee xamoon nañ ko njëkk jaahiliya wala njëkk islam boog laa bëgg a wax, te ci même jour bi yawmu taasi'a la doon doon, kon loolu même ci ixtilaafal mataalia bi loolu day continuer. Réew mu ci nekk bisa juróom-ñeenteel ci weeru zil xijja mooy seen bisu arafa ñoom. Kon nag tënkuwul ci yowmul wuquuf bi ujjaa ji di def, waaye ci bisu juróom-ñeenteel bi ci lay tënku ak réew ma mën a nekk. Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Salaamaaleykum jamaatul islah, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Cheikh Mouhamad Gueye maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk yëpp. Waaw, cheikh bi day fii moom analyse bi mu def moom vraiment dafa pertinent quoi, analyse bu pertinent la def ci masala bi, parce que dafa dëggal rek li boroom xam-xam yi wax quoi, parce que mbir mi aussi c'est simple. Il faut ñu xam ne aussi ixtilaaful mataali amrun mu'tabar, loolu buñ ko nangoo rek yu bari mën naa régler quoi. Pour man loolu posé wul problème quoi, vraiment loolu moom posé wul problème. En tout cas am na solo.
Su ñëwee si téere wi nga xam ne dañ koy jàng si mazhab bi si wàllu fiqh, nga xam ne képp koy jàng fiqh si mazhab Maalik sa tàmbali maa dem si jaar, ñu koy wax Ibn Ashir wala al Murshid al Mu'in, ba muy wax si koor yi lan la waxoon? Daa waxoon ne siyaamu shahri ramadana wajaba fi rajaba shaabana sawmun nudiba ka tisi hijatin wa ahra al axiru ka zal muharrimu wa ahra al ashiru. Koor yaango kon ka tisi hijati, lu mel ni juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski, muy weer ak aj, juróom-ñeenteelu fan bi kooku bokk na ci koor yu sopp. Kon ba tey looy déggee ci wax ji mooy atte bi weer bi la topp, mu dëpp ak xadis bi ñu wax nii léegi. Kon loolu benn la ci borom xam-xamu imam Malik yi. Ñaar ci borom xam-xamu imam Malik, soo demee ci téere bi wax Muxtasar Cheikh Khalil, si ba mu jàngale ci koor ba tey tamit ba wax ne wa arafa wa ashura, ki nga xam ne mooy alxarashi ba mu sarxa wax jooju noonu, Dafa wax ne Arafa bi nammul si li nga xam ne mooy mawdil uquf bi, place bërëb ba ñu taxaw, nammul si loolu. Lam sa namm mooy jamono bi, te jamono boobu nag wa huwa al yawmu taasi min zul hijjati, la jamono jooju mooy tolloog juróom-ñeenti fan si weeru zul hijja. Asura bi tamit li mu si namm tamit mooy al asiru min al muharram. Kon
Waaw oustaz, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xadis yi mu indi bii mu boyal ko ci tisa zil hijja, bële mu tënk ko ci yawmu arafa, ca ñay taxaw ci yawmu arafa, mu wax ci ay ngëneel ci benn bi, benn bi waxu ci ngëneel. Bu ma la déggee yow mooy ngëneel li yemul rek ci ñi taxaw yawmu arafa, mooy képp ku woor juróom-ñeenteelu fan, moo xam da nga ko ànd ak Arabie Saoudite, moo xam ànduloo ko ak Arabie Saoudite. Bu fekkee dégg naa loolu nga bëgg a wax.
Waaw, kon ulamaawul malikiya su nekkee ne ñoom la ñuy laajte, li nga xam ne moo lëng ci seeni wax mooy bésëk Arafa mooy liñ si namm juróom-ñeenteelu fan si weeru tabaski. Juróom-ñeenteelu fan boobu nag si weeru tabaski, atte bi weer bi la topp. Comme atte bi weer bi la topp nag, itilaaful mataali moom mutabar la. Su boobaa njëkk kaa gis mun na am, mujjee kaa gis mun na am, yemoo si gis bi tamit mun naa am. Su boobaa ki nga xam ne nag moo war a oor, moom su juróom-ñeenteelu fanam lay oor, foofu la ngëneel ga nekk. Taxaw bay waa Màkka di taxaw, loolu moom yoonam nekku sa ngëneel googu waa Màkka ko moom, mooy seen dëkk tax. Moo tax képp ko dem Màkka rek yow, même bu nekkoon ne sa waa dëkk ñoo jiitu wala ñoo mujj si gis, soo demee da ngay tënku si Màkka yow, parce que ngëneel ga foofu nga ko mën a amee. Am maa ña fa nekkul nag, seen ngëneel ñu ngi amee si koor gi. Koor googu nag juróom-ñeenteelu fan la si weeru tabaski. Juróom-ñeenteelu fan boobu si weeru tabaski moom uutee googu mun na see am. Kon loolu moo tax kuy ool Arafa doo nattale taxawaay waa Makka ba, waaye juróom-ñeenteelu fan bi ngay nattale. Waaw, lii mooy li nga xam ne ulama yi ma waxoon si lii lañ gën a taxaw. Waaw, kon bu nekkee ne loolu moo doon laaj bi leere, fa lillahi alhamdu. Bu leeru tamit, bu dee am na leneen lu ñu si mën a laajaat tamit, ñu kiyaale rek, ñu andi liñ si kem suñu xam-xam. Wallahu muwaffiqun li sawaab.
Oustaz, fii nag moom, fii moom danañ ci ñëwaat. Waaw, masala bi xaw na lënt trop ci sama bopp bi. Xam nga précise bi yonent bi précisé ci yawmu arafa, tudd tur bi, daf ko defut ci tisa zul hijja, ndax moom xamoon na ne jëmmi jamono dana am, jëmmi jamono dana ñëw ñii woor bés bi muy seen yawmu arafa, am ñoo xamante duñ ko woor, maanaam du nekk juróom-ñeent ci ñoom. Moom xamoon na loolu. Li tax waxu ko ci juróom-ñeent ba mu ñëw ba ci yawmu arafa mu préciser def ahtasibu. Man jàpp naa ne foofu daal ak wuute daal am na ca. Sama dégg-dégg la nag, waaw, sama dégg-dégg la. Man jàpp naa ne foofu ak wuute. Xam nga tey xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne Yàlla day wàcc ci juróom-ñaar asamaanu àdduna, wax ne yéen sama jaam yi nangam nangam, ku may ñaan, ku may jéggalu. Xam nga loolu tey ñun ñiy bokk mataali ñëpp, sa waxtu xam nga ne waxtu woowu rek la. Bés bu la rëccee yow, la ca yonent bi wax yëpp, Yàlla nee na ku ma ñaan ma may la, ku ma jéggalu ma jéggal la. Bés bu la rëccee yow nga bëgg koo dabaatal ci bu Arabie Saoudite, parce que dégg nga ne Arabie Saoudite Sénégal xëy na rawant nañ juróom benn waxtu, Arabie Saoudite sax moo jiitu, nga bëgg ko dabaatal ci bu Amérique, ndax moom ñoom ñoo koy njëkk a jot guddi, nga ne kon xaaral ma natt ko foofu fii ak juróomi waxtu ci ginnaaw, muy 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, dana fekk ñoom ñu nekk ci waxtu woowu, xaaral ma natt ko. Xam nga boobaa loolu mënta ne. Maanaam man ci côté boobu lay waxee. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu waxee ci xadis bële ne juróom-ñeent ci zil hijja te indiwut ngëneel yii, mu ñëw ba ci Arafa indi ngëneel yii, kon loolu taxsiis la ci yawmu Arafa. Maanaam même bu fekkoon na waa Arabie Saoudite seen juróom-ñeenteelu fan sa juróom-ñetteelu fan la, ñoom dañoo juum def ko juróom-ñetteelu fan, ngëneel bu dafay tàbbi comme ni nga ko waxee.
Ne bu fekkee ne ñoom ñëpp ànd juumandoo sax, borom xam jàpp nañ ne rahma aljamaatu rahma. Man ci côté googu laa ci amee ak dégg-dégg. Dëgg la nag, d'accord naa ci 9 zul hijja ak yawma arafa xëy na mën na nekk benn, waaye ngëneel yi mu wax ci yawma arafa, mu def taxsiis ci yawmu arafa, jàpp naa ne mu ngi aju rek ci bésu yawmu arafa. Képp fu waay mën a nekk nga woor bés boobu, da nga jot ci ngëneel loolu. Waaye bu fekkee ne da ngay xaar ba suba, parce que yow ci sa dëkk moo nekkoon sa juróom-ñetteelu fan, nga bëgg ko woor ngir jot ngëneel loolu, man moom boobu daal dinaa ci xalaataat. Yow sax jërëjëf, jazakallahu xayran. Waaw, fa sukran jazilan. Xam naa xaw naa la sonal tuuti nag.
Waaw, Cheikh Saleh, ah pour man maa gis na affaire yi compliqué wul. Maanaam benn mbir la bu am ñaari tur, benn mbir la bu am ñaari tur. Bu la neexee nga tuddee ko taasi min zil xijjati, bu la neexee nga tuddee ko yawmu arafa. Xam nga bu affaire bi mu simple yow léegi yëpp jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd gi mu tudd yawmu arafa. Léegi bu yawmu arafa lan la ci borom xam-xam yi wax, lan lay tombel? Ko borom xam-xam yi ñoom réglé nañ ko bu yàgg. Léegi bi mu ne yow sawmu yawmi arafa, léegi nañ laaj suñ bopp yawmu arafa mooy lan lay tombeel ci weeru tabaski, ndax ñetteelu fan bala wala ñeenteelu fan bala? Loolu buñ ci demee danañ gis ne borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne mooy juróom-ñeenteelu fan. Comme juróom-ñeenteelu fan bi la nag, léegi kay ñun dañuy delluwaat léegi ak ixtilaaful mataale bi, problème bi comme ci Usaymin li mu wax noonu ci boobu lay ci lay ñëwati. Amaa beneen bi encore, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ne loolu moom yaakaar naa buñ ci duggee mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam li mu dafa am lim comme ni li ñu wàccee dafa am lu mu xam, am ci loo xam ne am na ndigal wax ko, am ci loo xam ne amul ndigal wax ko, am ci loo xam ne dañ ko koo tànnloo. Ma nga ko beneen bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pourtant même ci hadis bi wax na ko kay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kay maanaam su waxee ba pare jëf ji bayaan la. Léegi ñun rek dafa doy rek sëkk ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne bu tuddee yow mu sawmu yow mi arafa, ñi gis ko mu taxaw ci juróom-ñeenteel bi, mais dañuy xam ne kon wax bi jëf ji mooy bayaan, moo ko bayaan. Jëf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu muy jariñ mooy mu bayyin, mooy leeral. Pourtant ala kulli haal wala alam, waaye mu ngi doon man de leer na naa ñi man pour man, ndax dafa doy rek ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na masalan soo woor bisu arafa day def nangam ak nangam, waaye ñu xool léegi moom fan la ko def, ñu ne ci juróom-ñeenteelu fan bi la taxaw arafa. Kon kay jeex na, kon kay mooy juróom-ñeenteelu fan bi. Beneen bi mooy borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne juróom-ñeenteelu fan bi la, loolu kay leer na nañ. Waaw kay, yow kay bu ma la déggee mooy wax nga wax ji comme affaire bi mënoo koo natt. Bu fekkee tey ñun comme ara ma dañoo jiitu Amérique, waxtu ijaaba bi daal di la raw, nga ne xaaral ma natt ko fa muy tolloog foofu, mooy nafsu shay nag ci taxawaayu arafa bi. Taxawaayu arafa ñoom ña ngi koy taxaw, ñoom buñ xëyee fekk jant bi fenk na, yow nga nekk ci sa fajar wala nga nekk ci sa guddi, xam nga bokk leen waxtu. Kon ñoom ñi taxaw ba jant bi sox, yow nga continuer nekk ci sa jant bi, mooy nafsu shay. Yow dafa mel ni tontu nga sax affaire, tontu nga affaire bi. Masalan mu ngi noonu, mënul nag soo ko bëggee dabaatal da ngay dem Amérique. Moo tax ma ne man ci départ bi rek laa ne la affaire bi ci zaman bi la, ci zaman bi la compté wu, taasian bi juróom-ñeenteel bi ci la compté wu. Mu ngoog loolu kay yomb naa lijjanti. Mi ngi mel ni tey waa Màkka ñoom bu ñu wooree ba jant bi so, ñoom ñi dagg, pourtant yow dagg ko, pourtant yow dagg goo te ñoom dagg nañ. Kon kenn ku nekk sa zaman, atte yi ci sa zaman ci lay dox, ci sa jamono ci lay dox, doxul ci jamono jàmbur. Amul benn sa atte sharia ci yi ñuy wax ni yi nga xam ne dafa am waxtu boo xam ne daf koo tënk ci jamono jàmbur, déedéet. Kenn ku nekk wax sa waxtu julli mi ngi noonu. Sa tisbaar yow sa tisbaar la, du tisbaar waa Màkka. Tisbaar waa Màkka jamono ba ñuy julli tisbaar, yow boo julli tisbaar du wér. Pourtant benn bis bi la di, pourtant benn bis bi la, benn tisbaar bi la, jeex na. Naka noonu tàkkusaan, naka noonu waxtu julli yëpp, ndax sa zaman la toll, sa zaman la topp yow, toppul zamaanu keneen. Amaa nag yow yaa ngi persister ci jëmmi sawmu yow ma arafa, sawmu yow ma arafa, waaye foofu moo gën a leer sax. Maanaam benn mbir la bu am ñaari tur, bu la neexee nga tuddee ko yow ma arafa, bu la neexee nga tuddee ko taasi zil hijja, te loolu borom xam-xam yëpp ci lañ dëppoo.
Wax dëgg Yàlla man de gisuma fi muskila man. Waaw Cheikh Saleh, maanaam bul wax xëy na moom kay loolu la sax di benn la di, maanaam yow ma arafa mooy taasi zil xijja, taasi zil xijja mooy saa yu amul rek dafa am ku juum. Loolu kay borom xam-xam yëpp loolu la ñu wax di, maanaam yow ma arafa saa yuñ ko taxawee ci lurul juróom-ñeenteel bi gaa yi dañoo juum, waaye yow ma arafa moom juróom-ñeenteelu fan rek la, ren juróom-ñeenteelu fan rek, loolu rek jeexal na wax ji. Comme nee nañ la buñ ko taxawee ci lurul yow ma arafa dañoo juum, même buñ fekkee ñoom ñëpp a juumoon juumandoor, borom xam-xam yi dañoo wax seen rafet njortu rek wane ne masalan ngir yërmande borom bi subhaanahu wa ci xeet bu ñu àndee nekk benn hakada, loolu rek la. Waaye ñoom ñëpp saxal nañ ne njuumte am na ci, comme njuumte am na ci kay loolu moo leeral ne kon affaire bi juróom-ñeenti fan yi la topp. Fana arafa mooy juróom-ñeenteelu fan, juróom-ñeenteelu fan mooy arafa. Loolu de loolu la. Loolu de man wax dëgg Yàlla gisuma ci benn borom xam-xam bu ci wuutee, gaa yëpp loolu lañ bind. Amaa nag tudd yow mu arafa mu ngoog nu mu tuddati, xëy na man sama wax dëgg Yàlla maa xaw a sonn sax, waaye bu ma demee ci téere yi sax da nga gis masalan taasi zil xijja boobu nga xam ne mu ñëw ci xadis sax, mu ñëw ci xadis sax, loolu laa gëm. Waaw maa xaw a sonn nag tey day yenduwuma rek, waaye même buñ demee ci téere yi jàpp naa ne danañ ko gis.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat beneen yoon di ziar. Waa di ziar Abuna Saleh, ñu ngi lay ziar. Di nuyu Imam Mouhamad Gueye tamit. Waxtaan wi am na solo lool, waaye yaa abana malaka la ta'manna, malaka la ta'manna, ma tooñ tuuti. En tout cas maanaam tur wi warul poser problème, tur wi warul poser problème. Li imam wax rek yow la aussi foog ñu bàyyi ci xel, parce que bis boobu dafa bëri sax ay tur. Bisu arafa dafa bëri ay tur. Tuddee nañ ko yow mu arafa, tuddee nañ ko yow mu tamaam, ndax ci la Yàlla mëtal li nga xam ne moom mooy diine ji, waaye mëtal ci li nga xam ne moom mooy xéewal yi mu defal jullit ñi, muy al yawma akmaltu. Kon gis nga tuddee nañ ko yow mu tamaam, waaye léeg-léeg ñu dàqantale ko yow mu takbiir li gayril xaaji nag, yow mu takbiir li gayril xaaji min fajri yawmi arafat. Waaw, ci ñaan bu ci zikar bu siiw boobu, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Kon moo tax ñu tuddee ko yow mu takbir. Léeg-léegi ñu tuddee ko yow mu talbiya, comme niñ ko xamee, labbayk allahumma labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk. Léeg-léeg ñu tuddee ko yow mu du'a, yow mu du'a, te loolu ñu ngi ko jëlee ci wax yonantu xayru du'a yi du'a yawmu arafa. Waaye aussi léeg-léeg ñu tuddee ko al yawmul mashhud, ñu jëlee ko ci alquran wa shahidu wa mashhud ci tafsiru yenn boroom xam-xam yi ca suratul buruj. Mu ngi noonu, ñenn ñi nee nañu yawmul mashhud moom mooy yawmu arafa, yawmu wal yawmu shahid mooy yawmul jumaa. Waaye léeg-léegi ñu tuddee ko yawmul witr, léeg-léeg ñu tuddee ko yawmul witr, te booba ñu ngi bëgg a junj suratul fajri wa shafa wal witr. Kon al witr yenn borom xam ne nee nañ mooy yawmu arafa, comme ni ko Ibnu Abbas waxee. Mu ngi noonu, shafa moom mooy yawmu al adha. Kon yooyu yëpp ay turam la, mais pour man tur bi warul poser problème quoi. Mais ala kulli xaal tur bi, tur yi muy bari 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 yëpp lenn dong lay wundu, lenn kese, te mooy bis boobu mooy juróom ñeenteelu li nga xamante ne ni moom mooy bis bi, yow mu taasi. Loolu dong lay junj. Léegi nag boo xamee ne i'tabarna ixtilaaf al matali, bu boobaa kenn ku nekk nag da ngay am sa yawmu arafa, kenn ku nekk ngëneel bi nga xamante ne moom la yonent saa sallam wax yow génnloo ci. Kenn ku nekk li yonent saa sallam génnloo ci su fekkente ne ixtilaaful matali mu'tabar, kenn ku nekk li yonentu sallallahu alayhi wasallam sax dinañ la sédd ca loola su fekkente ne sellal nga sa jaamu Yàlla ci loolu. Kon loolu aussi lu am solo la.
Waa kay sama njaay maa ngi nuyu ziara. Waa déet yow kañ soo dàqee li ma wax nii yëpp dajji ko sànni ko fële ne wax ma fi tus, waxew ma say xel bu neex.
Yow mi nga xam ne yaa ngi wax ci xam-xam nag, léegi yow dañuy indi ay lay, dañuy indi ay lay yu dëgër rek. Man loolu laa soxla. Da ngay li nga wax ni yëpp ne wax nañ, wax nañ, xam naa ku ñu wax bëri nañ. Léegi yow ñu wax ñooñu indi ñu yow li nga wax ni kan moo ko ci wax ci borom xam-xam yi, wala ban nas moo ko wax ci yow li nga wax ni yow. Waaw, loolu moom da nga koy indi mu leer, ku soo daaj nga leer ba pare. Waaw, misaal yi ci jox nag ay jullit ay nangam yooyu yëpp waxuñ loolu, wante li nga àtte woo nii da nga war am cëslaay boo ko teg. Léegi nag cëslaay boobu noonu yow foo ko jëlee? Déedéet, déedéet, ooruñ bés ak taxawaayu arafa, koor gi ajuwul ci taxawaay ba. Yow mu arafa lañu oor, mooy juróom-ñeenteeli fan ci weeru tabaski. Léegi nag yow dañuy indil texte, man loolu laa bëgg, ndax man li ma war a wax wax naa ko, leeral naa ko, indi naa ci ay texte. Léegi nag yow indil texte, nga indil ñu texte buy wax ne yowmul wuquuf bi la ñu woor, maanaam koor gi ci wuquuf bi la aju, ci taxawaay ba ci la koor gi aju. Léegi texte bi wax loolu daal moom soxla nañ ko. Waaw.
Macha allah, macha allah, bayyantuma wallahi kad awdahtuma. Antuma almuhammadaani, Muhammad Gueye wa Muhammad Salih, wa anta ma sha Allah. Kuntu asma'u an Ibrahim ismak bi annaka axun li fi dam, walakin rubbama lam nataarraf ba'd, ولكن أنا فرحان جدا جدا بسماعكما تبينان ما جاء في الأحاديث الصحيحة وما هو مفهوم العلماء. ما شاء الله، ما شاء الله. وأنا أرافقكم الرأي إن شاء الله، أوافقكم الرأي، لأنني كان هناك مشكلة فقط، مشكلة فهم يوم العرفة وتاسع ذي الحج، وما شاء الله بينتما وأوضحتما فزال الشك أو الوهم. ما شاء الله، شكرا لكم، ليلا سعيدا.
Ak ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp rek, borom xam-xam yi di rafetlu fa tabarakallah ne kër gi doxe. Ku mel ni Xobbu Taaxa ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér tabarakallah. Ñu ngi nuyu Cheikh Ibrahim di la ndokkeel yow bu baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla defal la tawfeex ak sutura. Nii ñëpp rek bàyyiwuñu kenn ku lim rek, ala kulli xaalin bàyyi mbaara ñu ngi lay ziyaara. Sëriñ Moustapha Diouf ñu ngi koy ziyaara bu baax, di nuyu borom xam-xam yëpp rek, bàyyiwuñu kenn, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñu ngi nii ñëpp di ziyaar ñëpp, ñaanal ñëpp gudd fan ak wér, di rafetlu fa tabarakallah ni xam-xam bi ballee. Dëgg Yàlla li nu dégg ci wàllu Arafat bi, dëgg Yàlla dal na xel tabarakallah. Na xel yi léeg-léeg mu xaw a lëndëm, ba léeg-léeg ubbi ko day xaw a jafe, waaye misaal mi ñu jël ci korite rek yaakaar naa waroon naa ubbi xel yépp ci ne su fekkee ne bokkuñu ay fan yu nu tolloo duñu bokk bisu Arafat. Ci ne daal ku nekk sa juróom-ñeenteelu fan mooy sa Arafat tabarakallah. Ba defee ñu ngi ziyaar bu baax, di ndokkeel bu baax, di jaajëfal ñëpp rek tabarakallah. Ñaan Yàlla dolli sutura ak tawfeex bu baax bi jaahi sayyidil wujudi wa alami suhudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.